Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen site bi di Allô Sénégal, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu réew xëyee ab tiis bu méttee métti, li ko waral moo di génn àdduna Serigne Cheikh Bécaye Kounta, ñu ko doon woowee Bécaye Bécaye. Moom nag moo nekkoon xalifa général bu Ndiassane. Moom nag bi muy wuutu xilaafa gi mu ngi amoon 92 at, mu ngi doon dund foofee ci Thiès. Gannaaw loolu nag mu wuutu maamam foofee ca Ndiassane. Moom nag mu nekkoon koo xamante ni xamoon nañ taxawaayam lool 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 lool. Bu dee itam ci wàllum xam-xam, jaar na fu bëree bëri, lu mel ni Mauritanie ak Kaolack ak yeneen dëkk dëkkaat yoo xamante ni demoon na fa di ko sakku xam-xam. Moom Serigne Bécaye Kounta nag ñu xamoon taxawaayam bu baax a baax ci diine ji, waaye itam ci biir réew mi, waaye itam relation yi nga xamante ne amoon na ko ci kiiru diine yi, waaye itam foofee ci bitim réew. Moom Serigne Cheikh Bécaye nag ñu ngi ñuy xamal ni que mu ngi génnee àdduna foofee ci hôpital principal bu Dakar tey jii nii yam ak talaata di 16 ci weeru mai. Moom nag Cheikh Bécaye Kounta moom moo nekkoon juróom-ñaareel xalifa bi nga xamante ni moom moo di confrérie Kounta yu Sénégal. Ñàkk ab kilifa gu mag, Sénégal ñàkk ab nit yàlla bu mag. Ñaan yàlla daal di koy xaaree aljana, di ko jaale waa Sénégal ñëpp. Jërë ngeen jëf.